Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 29 ci weeru kori atum 1443, yamook altine 30 fan ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy doore ngan gi xalifa général de Mouride doon amal, Serigne Mountakha Bassirou, fii ci Ndakaaru. Démb ci dibéer ji nag, njiitum réew mi Macky Sall demoon na foofee ca Masaalikul Jinaan. Ginnaaw ba mu wëree jumaa ja ba noppi nag, diggée na ni daal dana fa def ab margo ak barab bu ñuy fajoo. Ginnaaw ba nag la dem ca Kolobaan ngir daje ak xalifa bi. Foofee sax nag la xam leen ni daal Serigne Galas Kaltoom moom la tabb ngir mu jiite lim këk Benno Bokk Yaakaar ci jongantey tànnum député yi di ñëw foofee ca Mbàkke. Nu wax ci lakk ga amoon foofee ca raglub Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ca Tiwaawan. Démb nag la ñu doon baamtuwaat yëf yaak na mu demee woon ba jëye ja di xew. Ba nu ca noppee nag, teg nañu loxo ñaar ñu fa doon liggéeye foofee ca raglu ba, muy benn sage-femme ak benn infirmier. Tey jii sax nag la ñu waroon a janoo ak toppekat bu Thiès. Waa raglu ba nag mer nanu ba fuddu, neenu sax daal dinañu amaluk selanglu tey jii ci altine ji. Danañu bank seeni yoxo ci lu dul daal lu munta ñàkk. Danañu ràngoo it ay sagar yu xong ngir fesal seenu naqar, ndax daal li nu jàpp mooy seen gaayooyee dañu leen a bëgg a sànk rek, waaye defuñu dara. Fële ca Taïba Niassène moom, ginnaaw ndox mu bari mu fa wàcc, tax na nag ba lu tolloo ko 500 kër yu nekk foofe daal ami jafe-jafe. Yenn ya nag ndox maa ko nangu, ya ca des nag am yu daanoo ko yu ni mel. Jëwriñ ji nu dénk wàllum ndox mi nag, Serigne Mbaye Thiam, demoon na fa nemmeeku ji leen ak a xool daal ba xam nu ni def ba càmm gi jàppale leen. Coow li di wéy ci diggante jàngalekat yi ak càmm gi. Waa SAEMS ak CUSEMS tey ji nag ci suba ba 9 waxtu jotee rek lañu dakkaloon njàng mi ak njàngale mi. Nguur gi nag moom woote na am ndaje tey ji ak kër wala ak kuréel gi ñu dénkoon saytu gi ci mboolem daal li ñu torlu woon nag jàngalekat yi. Mbokk yi, ñu daaneel ak tàggat yaram. Raw gàdduy Sénégal gu mag gi la ñuy tàmbalee nag. Moom daal doon nañ amal niki démb ci dibéer ji 20 ak wala 20keelu bëccëg bi ak ñeent. Génération Foot nag moo am ndam ci kaw Géejawaay 3-1. Jaraaf ak Dakar Sacré-Cœur moom dañoo témboo 0-0. Mbour Petite Côte dafa daanu ci kanamu CNEPS 2-1. AS Pikine moom am na ndam ci kaw Yes Gorée 3-1. Casa Sport am ndam ci kaw Njàmbur bu Louga 3-1. Linguère ak Teungueth Football Club moom dañoo témboo ndam demul dikkul 1-1. Douane ak Jàmbaar dis na ko amal tey jii ci altine ji bu 17 waxtu jotee ca fowub Ibrahima Boye. Taxawaayu bari nag nii la tëddee: Casa Sport moo nekk ca kaw ak 46 poñ, Génération Foot moo ca topp ak 40 poñ, Jaraaf topp ca ak 39 poñ. Taxawaayu dugalkat yi nag nii la demee: Junior Boli Samb ak Ngañ Fall, ku ca nekk am na 13 poñ yu mu dugal. Paul Bassène topp ci seen ginnaaw ak 10 poñ yu mu dugal. Malay Diagne ak Raymond Ndour ak Alaaji Latir Ndiaye ak Lamine Correa, ñoom ñooñee nag dañoo témboo, ku ca nekk dugal na 7 poñ. Dañuy daaneele nag ak raw gàdduy Sénégal gu ndaw gi. Foofee nag 20keelu bëccëg gi ak ñeent amal nañu ko niki démb. Njureef ya nag nii la tëddee: Renaissance ak Thiès Football Club dañoo témboo 0-0. Jamono bu Fatick daanu ci kanamu Dakar Université Club 1-0. Amitié moo daan Ñaari Tali 2-1. Yeneen jongante yi des nag dis na ko amal tey jii ci altine ji. Kër Madior ak Sonacos ñoo cay daje. Wali daan war caa jàkkaarloog Stade de Mbour. Port ak Wali ak Wakaam ñoo cay daje. Kon ngeen baal ma, Port Wakaam la cay dajeel. Oslo FA war caa jano ko Demba Diop Football Club. Taxawaay yu bari nag foofee nii la tëddee: Sonacos moo nekk ca kaw ak 40 poñ yu mu am. Wali daan dar kook 39 poñ. Stade de Mbour ñëw ci ñetteelu toogu beeg 38 poñ. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Nu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali te di leen dig daje ëllëg, ndeem soob na Yàlla.